Salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di dellusiwaat ci kartanal Yàlla, di topp daaraay démb yi nga xam ne ñoo jur daaraay tay yi. Seen rajo télévision bu Wal Fajri waaxu na jëm ba Paal, dëkkëb góor ak Yàlla gu màgg ga, Alxaaji Rawxaan Ngom, tànnal ko ci daaraay tayam yi nga xam ne kenn xamut seen lim. Benn daaraam bu nekk ci Kër Masaar, ñu koy tuddee Mahad Muhammad Amin Baara Diop, mudir ba nekk al ustaas Ali Diop, di tànn fa benn ndong bu ñu tuddee Alpha Silla, mu war ñoo jàngal ayaat yi ñu fas yéene firi. Bismillah, Alpha.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ أوحيت إلى الحواريين أن آمنوا بي وبرسولي قالوا آمنا واشهد بأننا مسلمون. إذ قال الحواريون يا عيسى ابن مريم هل يستطيع ربك أن ينزل علينا مائدة من السماء؟ قال اتقوا الله إن كنتم مؤمنين. قالوا نريد أن نأكل منها وتطمئن قلوبنا ونعلم أن قد صدقتنا عليها ونكون من الشاهدين. قال عيسى ابن مريم اللهم ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين. قال الله إني منزلها عليكم فمن يكفر بعد منكم فإني أعذبه عذابا لا أعذبه أحدا من العالمين. وإذ قال الله يا عيسى ابن مريم أأنت قلت للناس اتخذوني وأمي إلهين من دون الله؟ قال سبحانك ما يكون لي أن أقول ما ليس لي بحق، إن كنت قلته فقد علمته، تعلم ما في نفسي ولا أعلم ما في نفسك، إنك أنت علام الغيوب. صدق الله العظيم.
Tabaarakallaahu, ci aayaat yu am solo yooyu ndongali jàngal ñu, jàngee ko tamit njàngin wu rafet wi. Ñu ngi ñaan yal na Yàlla wàccee barkeeb Alquran ci sa kaw, yow Alpha Silla, wàccee ko tamit ci say waajur, wàccee ko ci sëriñ daara bi nga xam ne moo sonne ba def aayaat yi ci sa dënn bi. Yàlla mën na ko, am na ko, sañ na ko, yàlla na ko Yàlla def. Aayaat yi muy jàng nag mi ngi tàmbalee ci Yàlla fi muy daanee xéewal yu rëy yi mu defal Sayduna Isa, defal ko yaayam. Tuddoon nañ ci démb lu bari, bokkoon na ca yeñ ca tuddoon xéewal gi ko Yàlla may, mu bokk ca liir yi nga xam ne ba ñuy nekk ci seen berceau lañ wax.
Yàgg nañ ko fay nettali liir yooya ñaata lañ. Moom mooma kenn la ca liir yooya. Bokk na ci xéewal yi ko Yàlla mayoon, daana fekk ku dee, mu jàng la muy jàng, def ko rek, kooka dekki. Ak lu dee ga yàgg-yàgg ba sonn naa dekkil sax doomi yonentu Yàlla Noox. Bokk na ci xéewal yi, daana jël ban bii, tabaarakallaahu, di ko móol ba mu yore melow picc, mu jàng la muy jàng, wal ko rek mu naaw. Bu demee ba nit ñi gisatuñ ko, mu door a dee. Bokk na ci xéewalam yi ko Yàlla may, ku mos a taxaw ci sa kanam, ci kanamam rek, day mel ni yow mu tiim sa portable bii di lire ay message, day taxaw ne la: yow tey nangam nga añee, muy ceebu jën, yow tey kafeeg mburu nga ndékkee, yow yaa ngi denc sa place sa kër nangam ak nangam, boo demee sa néeg nangami lal moo fa nekk. Loolu Yàlla mayoon na ko ko. Xéewal yooya nag limoon nañ ci démb lu bari, dafay daanee tey bi ci mujj, mooy mbooleem xawaari yi na yi maa leen wax yu man Yàlla, wax yu ilham, wax yu irsaal moom ab yonantu rek moo koy am. Waaye wax yu ilham nag, jékki-jékki rek Yàlla am message bu mu la yónnee ci sa xol, nga jug defi ko, wala mu def ko ci sa xel mi rek, nga jug ne man mënumaa ñàkk dem marché, mënumaa nangam nanka ñëf nangam. Loolu dafa am lu la Yàlla yónnee la, loolu la ñuy tuddee ilham. Ku la gën a sell nag, gën laa laab xol, gën laa dàq jaamu Yàlla, mbiram mooy gën a leer, message bi bu ko dikkalee mooy gën a leer. Am na ñoo xam ne luñ foog rek, wala ñu yaakaar ko rek, wala seen xel daj ko rek, mu xam, suñ jugee doxi ko rek, loolu dana sotti. Mu ne man nag xawaari yi ne yi maa leen wax yu ilham ne nañ ma gëm, dëggal la yow mii nga xam ne tamit yaay sama yonantu. Ñoom ñëpp ñu xomatu nekk ci sa gannaaw. Loolu ndam man Yàlla maa la ko may, mais bu ma la baawoon nag ñoom, loolu du mën a xam. Boobu la, boobu nag moo des ci xéewal yi, moom lay mujj wax si. Moo tax mu ne ko wa fàttalikul yow yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam, fàttalil sa waa xeet wi. Id awxaytu, bi nga xam ne maa ngi wax yu ilham, ilal xawaariyiina, jëm ci xawaariyiina ya toppoon Sayyiduna Isa, ne leen an yeey aminoo, na ngeen gëm bii ci man Yàlla, wa na ngeen dëggal bi rasuuli, sama yonantu bi. Xaaloo, ñoom ñëpp ñu wax ko ne ko aman naa, ñun de gëm nañ la. Washhad, na nga seede, bi anna naa, naka ñun, muslimuuna, way xommatul lañ la, muslimuuna, way jébbaluñ lañ la. Lii yow yonantu bi fekkee woo ko, sa nit ñi fekkee wuñ ko, nang leen ko nettali, mu doon foo xam ne maa fa jaar ak Sayyiduna Isa. Xéewal ya jeex na, tuddoon na ci démb lu bari, bii moo ci mujjoon. Dafay fàttali nag yonantu bi ci téeréem bii ne ko am na fu ma jaar ak Sayyiduna Isa ak nitam ña. Mu ne ko lan la? Mu ne ko xawaari yu na yooya ma yenki waloon ngëm. Benn bis xërërëri jàpp na leen rek, ñëw ci Isa ne ko dañ lay laaj ndax sa borom am na kartan man ñoo wàcceel taabul boo xam ne day def ñam, ñi lekk ci ba suur, suñ xel gën a mën a dal, nga xam ne liñ doon dégg ba tax ñi gëm ko, tey déggatuñ ko, waaye dañ koo mujj gis boole koog mos ko, ñi mën a bàyyee ko ci ilmul yaqiin, mën a ñëw dund ci aynul yaqiin. Mu ne ko Yàlla kay mën na ko. Ñu ne ko waaw, mais bu ko Yàlla mënee ñaareel ba, ndax yow jaral nga Yàlla mu defal ñu ko? Moo tax njàng mi mat ñaam ñaari façon njàng. Ñi jàng ne hal yastatiu rabbuka, ñenn ñi jàng hal tastatiu rabbaka, ndax yow jaral nga sa borom. Xam nañ ne mën na ko, waaye bu ko mënee, ndax yow jaral nga ko? Mu wàcceel nu taabul bu def ñam, ñi lekk ci ndax suñ xel gën a dal, ñi xam ne yow li ñu indi lépp dëgg la. Mu ne leen Yàlla mën na ko, taman tamit jaral naa ko Yàlla, waaye su ma sañoon du ngeen laaj daal loolu, loolu baaxul. Xiifu leen, kenn ku ne ci yéen mi ngi am dépense, loo yëngatu am dara. Kon nag comme loolu nekkut lu mën a, mën na nekk, nekk na lu mën a ñàkk, jërul laaj.
Ñu ne ko daal ñun gis nañ ne bu mënee ñàkk ci yow tamit mënta ñàkk ci ñun. Mu ne ah, baax na. Xam nga bëri na kuy laaj xéewal goo xam ne xéewal ga bu wàccee rek soppeeku maanaam musibaam. Fekk Moussa moom, Isa moom xam na li xew. Xam na ne bu ko wàccee, bu ko laajee Yàlla ba Yàlla wàccee ko, buñ ko weddee rek Yàlla xalak leen. Te xam na ne faw tamit dañ ko weddi. Yonentu Yàlla Isa, gaa yi tanjamal ko rek ne ko loolu mënta ñàkk, dañ koo soxla. Dimbale ñu rek benn taabul wàcc, ñam nekk ca, ñu tiim ko lekk. Yow comme danga ne Yàlla mën na ko te yow jaral nga ko ko, ñaanal ñu ko. Sayyiduna Isa jàpp julli ñaari rakka, daa di ñaan ne: Allahumma rabbana anzil alayna maidatan mina samaa'i takun lana iidan li awwalina wa axirina wa ayatan minka, balaa yat ya daanu. Ba mu waxee ñu toog rek ñu gis ñaari niir, niir wu nekk ci kaw am bu ko féetee suuf, taabalu ñam bi nekk ci seen diggante, muy wàcc di wàcc mel ni avion bi. Ñi dugg avion miin nañ ko. Bu demee ba nu mu gën a kawe war a wàcc rek nga gis mi ngi commencé wàññi wàcc, maanaam wàññi heure bi mu doon daw. Di gën di wàcc, di gën di wàcc, muy wàcc di wàcc di wàcc ba ci kanam Sayyiduna Isa. Ñoom ñu ngi ko tiim. Sayyiduna Isa ne leen ki gën a laab, gën a tedd, gën a ragal Yàlla ci yéen na ko hubbi. Ñoom nag ne ko ah, boo ko hubbi huddee boo way tudd hubbeeku, ndax ñun ñii xamante nañ. Xam nga léeg-léeg ay gaay bu ñu àndee kenn ku ne xam nga sa morom. Mu ne ko daanaka tene xante xamuñ fi, ñun ñëpp a xem. Kon nag boo xeboo rek nga hubbi ko. Sayyiduna Isa ubbi ko ne leen mu ngoog, bismillah. Mu ne bañ ko ubbee mu fekk ca juróom-ñaari jën. Li gën a yéeme, jën ya amul yax. Mu ànd ak juróom-ñaari mburu. Limab juróom-ñaar dafa yàgg a neex Yàlla. Juróom-ñaari suuf, juróom-ñaari asamaan. Boo jëlee semaine bi juróom-ñaari bis, booy wëri Kaaba ga juróom-ñaari yoon, dox Safa ak Marwa juróom-ñaari yoon, taxawaay ya rek mooy juróom-ñett, sànni jamra ya juróom-ñaar. Demeet limab juróom-ñaar dafa nekk lim boo xam ne bu ñor a ñor Yàlla la. Léegi nag mu ne leen ñam wii ngeen di gis tey ñu wàccee ko, am na condition. Lekk leen ba suur, wane gannaaw, bu ngeen ko denc. Bu ngeen ko dencee rek mbugalam Yàlla dal seen kaw. Ñaareelu condition bi, bu ci kenn siise kenn, ñëpp a ci xem. Ku ñàkk, ku xoomal ak ku néew dooleeg ñëpp ñoo ci xem. Ah, waaye nag Yàlla def na ci xéewal ci ñam wi. Lu waaye feebar feebar bu mën a doon, boo ci lekkee wér. Lu waay ñàkk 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 ñàkk, boo ci lekkee woomal. Lu waay suufe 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 suufe, boo ci lekkee rek yëkkatiku. Luy nit di sàkku, lu mën a doon, bu lekkee ci ñam wi mu xéene ko ci rek, dana ko ci am. Moom daal la yonent bi waxoon ci Yaasin ne lima quri'a la, waxaat ko ci Sam-Sam ne lima shuriba la, waaye ñamu yonent Yàlla Isaa wi tamit loo ca xéene rek am ko ca. Waaye bu leen fàtte ñaari conditions yi nag de, bu leen denc, bu leen ci siisante. Bu loolu xamee rek, yarab Yàlla bi dal seen kaw, ñu mujj di lekk, di wér, bari alal, commencé bew. Ñenn ñi commencé di siisante, di dencal naan mënu ma cee ñàkk jox sama doom ji, dafa génn, mënu ma cee ñàkk dencal sama jabar ji, sama sët bi. Rek bañ nekkee ca loolu rek, yarab Yàlla ba ñëw dal seen kaw, xëy rek soppi leen ay mbaam xuux ak i golo. 30 lañ, 30 mbaam xuux lañu woon ak ñett. Seydunaa Iisaa jàkkaarloo ñoom, mi ngi leen di xàmmee nag. Ku mu gis dana la xàmmee ne yaay diw, yaa dëkk ci kër sàngam, numéro sàngam. Bu la wooyee waaye yow doo ko mën a uyu, da ngay bëmm rek ak yëngal sa bopp bi. Ci loolu lañ nekk diiram 3 fan, ñii ne juróom-ñaari fan, door a dee. Moo tax Yàlla bëggul kuy laaj ay miracle. Miracle ñaareel ku ko mos a laaj, su ko Yàlla wàccee rek nga weddi ko, te boo ko weddee rek al ko. Gis nga nit yonentu Yàlla Saalixu ya ñoo dal, ñoo laajoon miracle, dañoo bëgg montagne bi jur gëléem, montagne bu jur gëléem lu mu leen di jariñ? Mu ne leen Yàlla mën na ko, jaral naa ko ko de, waaye su ngeen ko weddee xal ko. Mu taxaw ñaan, montagne ba jur gëléem. Mu ne xam ngeen problème, naaqatallaahi wa suqyaaha. Waaye gis nga ko fu ñu mujj, rey gëléem ga, ñoom ñëpp 3 fan lañ ca teg, ñoom ñëpp dee. Demeet moo tax yonent bi daan wax xeetam wi ne bàyyi leen bërig laaj, bëgguma kenn di ma laaj lu bëri. Bërig laaj day waral bërig waral, bërig waral day waral yokkat ak ñu ñuy waral. Yokkat ci lu baax day xeñe yiiw. Moo tax bëgguma kenn laaj ma. Mos naa toog ne hee yéen nit ñi, Yàlla farataal na xaj ci yéen. Ba muy noppee rek, benn araabi yu bu xiir ne ko akulla aamin ya rasulallah, ndax xat mu ne la? Yonent bi noppi. Mu ne ko ndax xat mu ne la? Yonent bi noppi muy ñetti yoon. Yonent bi ne fu ma xemati xem leen fa. Su ma waxoon waaw rek, xat mu jot da ngeen a war a xaji. Te xam nga xaj Màkka ni méttee.
Ku ko def wenn yoon, su nekkoon farata at mu jot ci yow, nga xam ne dana xam ne lu métti la. Waaw, moom kay lu méttee métti la. Xam na ku ñu ñoo xam ne dem nañ Màkka ba ñëw, bu ñëwee nga ne: "Waaye alaaji bi, waay Yàlla nga delluwaat," mu ne doy na. Loolu ñu ko wax kenn xamul nuñ toll. Am naa ci koo xam ne ndeysaan ñoo bokkoon ca hôtel ya, aji ñëw nag ndeysaan sonn lool. Moom daal mujj gi daal mu ne daal: "Man daal ndeke maa ngi door a xam nag sama doom ji daal ndeke dafa bëggoon ma dee rek, moo tax mu utal ma billet di ma indi Màkka. Maa ngi door a comprendre daal ndeke sama doom fi ma teg." Te kon Màkka lu méttee métti la. Moo tax maratan fil umri, Yàlla mi ko farataal rek a ko xam. Kon nag mi ngi wax ci taabalu ñam boobu ak yonentu Yàlla Isa ak xawaari yu ne ko doon laaj. Moo tax mu ne id fàttalikul id qaala ba waxee xawaari yu na xawaari yu na ya ne: "Yaa Isa, yow Isa ibna Maryama, kay doomi Maryama, hal yastatiixu, ndax attan na, rabbuka, borom sa, hal tastatiixu, ndax jaral nga, rabbaka, borom sa, an yunazzila, mu wàccee, alaynaa, ci ñun, maa'idatan, taabalu ñam, mina samaay, bu tukkee koo ci niir yi?" Qaala wax moom Iisaa, xam lem leen jural ne: "Ittaqu, na ngeen ragal laaha, Yàlla, di laaj Yàlla miracle, in kuntum, nekk moom neen di way gëm." Qaaloo, ñu ne ko: "Ñun daal nuriidu, dañoo namm rek, an naakula, ñi lekk, min haa, ci taabalu ñam wa, wa tatma'inna, bu ko defee dal, quluubunaa, suñ xol yi, wa na'lama, ñi xam ne, annaka, lay mbir tey mbir, qad sadaqtanaa, dëggalal nga ñu, wa nakuuna, ñu nekk, mina shaahidina, bokk ci way seede, alayhaa, ci xéewal gu rëy googu nga andil ñu." Ah, bi ñu waxee lii nag, léegi nag xam nga kon mbir mi jeex na. Léegi nag Iisaa war a ñaan nag. Seydina Iisaa ñaan pour taabalu ñam bi wàcc. Mu jàpp ba sell, julli ñaar rakka, tàllal loxoom yu tedd ya, téen ci asamaan, commencé ñaan. Moo tax ñaan sarta ba nekkut jublu penku, sarta ba nekkut jublu xarfu. Maanaam penku yi, maanaam xiblaay ñaan mooy kaw, mooy asamaan, mooy kaw. Waaye xiblaay julli mooy kaabatal musharrafa. Moo tax ñu bëgg booy ñaan rek nga téen yëkkati sa loxo yi ca kaw. Yonent bi def naa bu daan ñaan day yëkkati loxo yi ba boo xoolee gis ñaari poqataanam ya. Noonu lañ daan def. Kon xiblaay ñaan mooy kaw, xiblaay julli mooy kaabatal musharrafa. Yow nag boo boolee ñaari xibla yi mu gën a baaxati. Boole nga xiblaay ñaan muy kaw, nga boole ko jublu kaabatal musharrafa. Kon màng nga benn doj, rey nga ci ñaari pitax. Qaala, ci la wax Isa, Isa ibnu Maryama, ne: "Allahuma, yow buur, rabbana, yow mi suñ borom, ansil, Yàlla nga wàccee, alaynaa, ki ñun, maa'idatan, taabal bu def ñam, mina samaay, tukkee ko ci niir yi, takkoonu, taabal boo xam ne dana nekk iidan, di xeet, mooy di feet, lanaa, ñeexal ñu, li awalinaa, ñeel way njëkk suñu, wa aaxirinaa, ak way mujj suñu." Nasaraan yëpp, ñu njëkk ñaak ñu mujj ñëpp di ko feetu. Wa aayatan, nga def ko muy kaawteef, min ka, gu tukkee ko ci yow. Warsuqnaa, Yàlla nga wërsëgal ñu. Wa anta, yow mi le, xayru raasiqiina, yaay gën ci way wërsëgal ñi. Qaala, sama borom, qaala, wax na, Allahu, Yàlla, ne: inni, naka man, yaa ma ko ñaan yow Isa, munazziluhaa, aji wàccee laa taabalu ñam googu, alaykum, ci yéen. Waaye sarta ba mooy fa man yakfur, képp ku weddi, baxdu, maanaam baxdu ca gannaaw, minkum, ci yéen, fa inni, naka man, u'adhibuhu, danaa mbugal ko, asaaban, mbugal moo xam ne, laa u'adhibuhu, musuma koo mbugal, ahadan, kenn, minal aalamiina, ci mbindeef yi passé de. Mu ne ko danaa ko def, waaye nag su ngeen ko weddee rek, sama yar bi dana leen dalee noo xam ne mosu koo dalee kenn. Seydina Iisaa ñaan bis ba nag dafa tombeek bisab dimanche. Ci lañ leen wàcceel taabalu ñam yi bisab dimanche boobu. Moo tax nasaraan yi jàpp ko muy seen fête. Dimanche bu jotee rek amul benn nasaraan buy liggéey. Waxatuma ñoom sax, waaye nasaraan yi sax far nañ leen ca roy, muy tubaab yu ñuul yi. Tubaab yu ñuul yëpp roy nañ nasaraan yi ca feet ak dimanche gi. Waaye gis nga yahudi yi, ñoom seen feet moo doon samedi. Ñoo waxoon ne Yàlla ban bis la commencé liggéey àdduna bi, ñu ne dimanche. Kañ la pare, ñu ne àjjuma. De samedi lu mu def, ñu ne dara. Ñu ne kon nag ñun nahnu abnaaullaahi wa ahibaauhu. Moo tax kon ñun jàpp nañ samedi muy suñ feet. Ñun jullit ñi nag, Yàlla ñu tànnal àjjuma muy suñ feet, mooy feetu jullit ñi ci julli. Dañoo julli samedi, julli dimanche, julli altine, talaata, àllarba ba alxames. Suma borom ne bég naa ci yéen. Semaine bii maa leen santoon julli, julli ngeen lépp. May naa leen àjjuma muy feetu jullit ñi ci julli. Bu jotee kon di ngeen sol yére yu weex, na ngeen tuura parfum, na ngeen dem ca jumaa ya, ngeen tëj jàkka yi, yéen ñëpp dajee. Su ko defee tamit ilimaan ji na wàññil naa ko ñaari rakkaa ya, yeneen ñaari rakkaa ya na ko soppi ab discours, xutba, wax ak nit ñi la xew ca jamono ja. Moo tax yonent bi daf daan toog na ñun ñoo njëkk, ñun ñoo mujj, ñun ñoo njëkk. Ñu ne ko ñun ñoo mujj kay, xeetu yonent bi moo mujj ci xeet yi. Ñun ñoo njëkk mooy ne suñ feet gi moo jiitu ñaari feet yële. Ndax àjjuma ngay wax ba pare ñi feetu ko, yahudi yi door a feetu samedi, nasaraan yi door a feetu dimanche. Ndax ñoo moo leen kon ñoo njëkk, ñoo mujj. Tey Yàlla nañu Yàlla fayal yonent bi. Kon ñoom loolu dimanche la woon, moo tax nasaraan yi jàpp ko muy seen feet. Taabalu ñam ba wàcc na, commencé nañ ca siisante, commencé nañ ca tamit di denc Ci la Yàlla xëy rekk soppi leen ni golo ki mbaam xuux, matoon nañ 33. Ñu teg ca 3 fan, ñii ne 7 fan, ñoom ñëpp ñu dee alku. Façon mbugal mu toll noona ni leen ko Yàlla mbugalee, musut koo mbugalee wenn xeet ci ñi nga xamee ni passé nañ. Am na mbugal mu xaw a meloon ni moom ca nit yonentu Yàlla Daawuda ya. Yàlla yónni woon yonentu Yàlla Daawuda ci ñoom ci xur wu ñu tuddee Aylatu ak nitu yonentu Yàlla Muusaa ya. Waaye ñii seen mbir mi moo gën a tar, moo gën a métti, moo tax mu wax ne laa u'adhibu ahadan min al alamina. Min al alamina ji am nañu jàpp ne ci mbindeef yi ñëwati, ni ma leen mbugalee dootuma ko mbugalee menn benn doomu aadama ci yi ñëwati. Ñenn ngeen déedéet, même sax min al alamina ci mbindeef yi passé woon yëpp ak yi ñëw, mbigal mu mel noonu kenn mosu koo am. Dugal na ñaar yëpp, am ñoom la ñuy gëm. Léegi nag Yàllaay tiiñal yonentu Yàlla Isa ci lim koy tiiñal sax moo ko gën a xam. Dafay taxaw ne ko: yow Isa, yaa wax nit ñi ne yow Yàlla nga, yaag sa yaay, ba tax nit ñi bàyyi ma fi man, jàpp leen yéen ñaar di leen jaamu. Isa nag fekkoon ne Yàlla kuñ doon xëy la, xëy na Yàlla, waaye Yàlla kenn du ko xëy. Mu ne ko daal la ma lay tontu ca loolu nga laaj ma mooy su fekkee man maa ko wax, yow xam nga, ndax man li ne ci man yëpp xam nga ko, te man xaw ma ci nekk ci yow dara. Xam nga loolu boo ko waxee sa kilifa moom, wax ja jeex na. Waaye Yàlla nag nekkul ku ñuy xëy, ndax moo ko yenkiwal sax lam ko laaj, maanaam moo ko yenkiwal tamit tontu la. Waxin woowa tamit daf ko koo wax ci façon tontin woowa ngir sàmm xanteeg xadara ba, ndax maanaam waxin ñàkkee teggiin Yàlla ci waxin rek mën na cee démonter sa garaat. Moo tax tamit mu waxee noonu wax joo xam ne yara ko lal ak teggiin ak teey ak dal. Waaye léeg-léeg nit wax wax joo xam ne dafay jàpp ne wax ju suufe la, wax ju kii la, fekk na Yàlla jaaree na ca wax jooju démonter garaatam lépp. Yonentu nee na léeg-léeg nit dana wax wax joo xam ne dafay jàpp ne kàddu gu xoyof la, kàddu googa Yàlla dëgg ca labal ko ci safara 70 noor, mu nekk ko ci biir safara. Moo tax gis nga boo jàngee Alquran lépp dafay wax ne Yàlla rëbb na nit ña, ñum rëbb ci liñ wax, waaye waxut ni ci liñ jëf de. Wa lu'inu bima qaalu, waaye waxut bima faalu. Moo tax kàddu lu jar a ragal la. Kàddu bala nga ko wax war nga koo peese, war nga koo natt, war nga koo seetaat, war nga koo woddu ba mu rafet nga door koo génne. Ku ko dégg rek man koo jëriñoo. Waaye yaradiku tabaarakallaahu, léeg-léeg booy seetaan ci télévision yi mbaa ci réseaux sociaux yi da ngay bëgg a sax jooy. Da ngay laaj ba si yàgg nga ne waa ñun ñii ci ban Sénégal lañ nekk? Est-ce que ñun nekkuñ ne beneen Sénégal lañ nekk, yenn nit lañ nekk nii? Kàddu yu bon yu yaradiku yoo xam ne borom ba mu ko waxee rek la ca waroon mooy fekk ko foofu rendi ko. Waaw, te loolu dafa bëri, te loolu dafa bëri te ñaaw. Kon kàddu lu doy doy waar la, nañ koy bàyyi xel di ko sàmm bu baax a baax a baax a baax a baax. Yàlla dafa bëgg wax ju rafet, wa qulu linnaasi xusnan, moom la wax ba pare door a wax ne wa aqimu salaata. Kon nag yonentu Yàlla Iisaa bi ko Yàlla taxawale, ndax moom la Yàlla njëkk a xatte, wax naa la ko démb ci jaami Yàlla yi. Jaami Yàlla yépp buñ dajee Yàlla samp baskilam ba, dossier Seydina Iisaa lay njëkk a taxaw, moom lay njëkk a xatte. Ndax moom tamit ni ko nitam ñi jàppee, xamuñ benn yonentu buñ ko jàppee. Fi ko nitam ñi teg tamit xamul benn yonentu buñ fa teg. Li ko waral lépp nag dafa indil nitam ñi lu ëpp seen xel, ñu xëppale ko lim doon. Looloo waral nag dossier bi xaw a garaaw lool. Bu ëllëgee moom la Yàllay xattee. Ci ngay yëg ne xatte Yàlla rek ko man. Ndax koo xam ne bala ngaa xattee da nga laaj, mën a sukkandiku ci wax yi lañ wax. Lañ lay wax mën naa xam loo xam ne sax du ca dëgg. Waaye Yàlla mi nga xam ne du laaj kenn, loo waxagut sax ak loo jëfagut xam na ko, kooka rek moo mën a xatte. Moo tax dafa bëgg bu jëlee mbubbam xatte mooma xabal la ko yow nit, na nga sagal Yàlla bañ a yàq mbubbam ma. Bu ko yàqee lekk nger, bu ko yàqee far, bu ko yàqee tamit jeng. Boo ko ko yàqee rek bu ko liggéey Yàlla duma la. Moo tax yonent bi wax ko ne xattekat yi ñett lañ, ñaar ñëpp safara lañ jëm. Ki xam dossier bi maîtriser ko ba pare teg ci tànkam, xatte lu dul dëgg, safara la jëm, jëdu sonn. Yonent bee ko wax, ak lu mën a def safara la jëm. Ku ñaareel ki mooy koo xam ne mi ngi atte dossier bi mais maîtriser wul ko, mu ne safara la jëm. Ku ñetteel ki nag, ki dem aljaana mooy ki maîtriser dossier bi carrément, atal nag atte ko talam ci atte lépp nekk dëgg, ragalul ku ko xupp, ragalul ku ko xëpp. Maanaam mënoo koo xëpp ba mu jeng, mënoo koo xupp tamit ba du def lu mu xamut. Moo tax atte kon lu doy doy war la. Maymun dafa daan wax ne juge yi buñ xamoon seen bopp, dossier buñ xëy atte ba ngoon jot, bu ci ëllëg saa dañuy jooy ba ngoon jot. Yawmun fil qadaa wa yawmun fil bukaa. Kon seen dund yëpp ñaari ñaari dund lañ koy def. Bis bii bu ñu xattee, bu ëllëgee ñu jooy, bu ëllëgee ñu xatte xaat, bu ëllëgee ñu jooy ba ñuy dee. Loolu la benn borom xam-xam bu ma Maymun xam li attey jural borom ëllëg yawmal qiyaam.
Tax mu wax loola. Kon xatte lu doy war la. Moo tax sama borom ne wa fàttalikul id qaala ba waxee laahu Yàlla, yaa Isa, yow Isa ibna Maryama kay dooy Maryama, a anta ndax yow qulta yaa wax li naasi ñeel nit ñi la topp ne ittaxisu nii na ngeen ma jàpp wa ummi ak sama yaay ilaahay ñuy ñaari yàlla min dooni laay baxi fi Yàlla. Qaala wax na moom Isa ne subhaanaka tudd naa sak sell, maa yakunu yellut lii ñeexal maan aqula may wax maa loo xam ne laysa lii déet di ma ñeexal bi xaqin ci dëgg, du ma wax lu dul dëgg mukk. In kuntu ndem nekk naa qultuhu di wax loolu, faqad alimtahu yow sa dëgg-dëgg xam nga ko yow Yàlla, ndax taalamu xam nga maa fi nafsi li nekk li nëbbu ci sama bakkan, wala alamu ta xawma maa fi nafsika li nekk ci yow, musaaka la la, innaka naka yow anta yow laa wax alaamul xuyub yaay xamaa koon lu fàddu la. Maa qultu waxuma lahum ñeexal leen illa maa amartani lu li nga xam ne digal nga ma bihi ci moom, te mooy jaamu leen Yàlla te wéetal ko. Loolaay lan sax mi ngi koy firi, mooy an yey u'budu wéetal leen laaha Yàlla, rabbi muy sama borom, wa rabbakum tey seen borom. Wa kunta nekk nga, wa kuntu nekk naa shahidan di aji seede alayhim ci ñoom, lii laa nexe woon ci ñoom, maa dumtu fekk sax naa fiihim ca ñoom. Fala maa tawaffaytani, fala maa tawaffaytani boo ma rayee, kunta nga nekk nag anta yow raqiba di aji fuglu alayhim ci ñoom, yow yaay des ak ñoom. Dégg nga, wa anta ta yow mii shahidun aji seede nga ala kulli seen ci lépp lëf. Xam nga kon Iisaa li mu wax leer na, lii de laa wax, lii nga ma wax loo xoon, lii laa wax, yokkuwuma ca wàññiwuma ca. Luñ cay déggee, boo nekkatee ndaw ñu yónni la, fexeel ba liñ la yónnee bu ca yokk dara, fexeel ba liñ la yónnee bu ca wàññi dara. Bu la Yàlla tamit nattoo am ñu la topp, donte kenn nit la topp, fexeel ba wan ko yoonu dëgg wi rek. Waaye bu ko jay, bu ko wan yeneen, bu ca dugal ca yeneen, bu ëllëgee tamit daal dana ko samp samp la xatte seen diggante. Te su boobaa gàcce gu rëy dana fa taxaw, pencam Yàlla mi yëpp fekkee ko. Te yonent bi dafa daan wax ne nga góorgóorlu ba Yàlla jubalee kenn nit ci yow moo gën àdduna ak lu ci biiram kese. Waaye nag ñi déggee ca mantuuqu xadis ba mafhum ma ne boo fi sàgganee bëgg àdduna ak daraja ak pa nga tam àdduna ba réeralee kenn nit ci yow, wallahi mbooleem luy mbon mbon ci àdduna beeg bàkkaar yi da nga ko xenu ci ay diis diis. Kon nag loolu lu jar a bàyyi xel la, ndax mbir mu nekk na payoor ga toll rek, noonu la mbugal ma toll. Kon nag gindi kenn nit lu rëy la, waaye réeral kenn nit tamit lu rëy rëy la. Rawatina nag bu la Yàlla nattoo nga nekk ci réew moo xam ne daanaka ñu ci ëpp dañoo bëgg ku leen réeral, ñu ci bëri dañoo bëgg ku leen nax. Loolu nag waxuma ko, Cheikh Anta Diop, borom xam-xam bu mag boobu, mu ne suñu réew mi di Sénégal, nit ñee bëgg ku leen nax ba boo leen naxu sax tas seen yaakaar. Kun ni ku leen nax rek lañ bëgg, dig leen sax loo xam ne manta ne. Su ko defee ñu nekk ci ay sonn rek. Yonentu Yàlla Iisaa tofal ca nag gannaaw lii, in tu'azibhum fa innahum ibaduka. Ne yow Yàlla, ñi ma toppoon a ngi nii, say jaam lañ. Boo leen bugalee, say jaam lañ. Boo leen jéggalee, jéggale mooy sa mbaax, defee nga sa manin. Liñ bon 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 di la bokkaale, buñ deexee nga dugal leen aljana, ngaa defee sa manin. Su fekkee tamit liñ bon bon bari bàkkaar, buñ deexee nga mbugal leen, ah, say jaam lañ. Ko xam jaam lu la neex sañ nga caa def, kenn du la wax li ma say mbir ne di ko ne Yàlla xam nga sañ-sañ ci lépp. Kon wax na la yonentu Yàlla Ibrahima waxoon. Ibrahima defoon fa man tabi'ani fa innahu minni wa man asaani fa innaka ghafurur rahim. Yow Yàlla, sama njaboot gi bëri na, waaye maa ngi lay xamal ne ku ci topp sama yoon ci man la bokk. Ku topput sama yoon nag, du ma wax ne bokkut ci man, waaye maa ngi lay xamal ne yow ku mën a jéggale nga, jéggale rek mooy sa mbaax. Kon gis nga ñaari déclaré yonentu yi def. Gis nga wuuteeg déclaré yonentu Yàlla Muusaa ba moom moo gën a tàng. Gaa ya ko topp mbir ma tàng, ñi topp waneen yoon. Ku mel ni Firawna ak mbooloo dafa ne rabbana tmis ala amwalihim wasdud ala qulubihim fala yuminu hatta yaraw azaban alim. Yow Yàlla daal, na nga effacé alal jiñ fi amoon yëpp ñoom ca saay-saay yi, waaye takkal seen xol ya, bëgguma sax ñu gëm la, ndax damaa bëgg nga mbugal leen. Moussa ku tàng la, waaye mujj na sax réccu ñaan nga. Damaa bëgg nga takk seen xol ya ba buñ la gëm, bu ëllëgee nga mën leen a mbugal mbugal mu tar. Waaye gis nga yonent bi moom kenn du moom. Bu ma saana jàng ñetti déclaration yi yonent yi def rek, dafay wax ne ummati, ummati, yow Yàlla sama xeet, daal di jooy, daal di root sujjóot. Jibril, sama borom yónni Jibril ne ko laajal yonent bi ne ko lu muy sujjóotal ak lu muy jooy. Mu ne ko moom de boppam jaaxalu ko, waaye li ko jaaxal yëpp mooy xeetam wi. Mu sama xeetam wi daal moo ko jaaxal. Mu ne ko waa demal ne ko danaa ko tëñu ci xeetam wi, ummatun musnibatun wa rabbun xafuur. Xeet lañ bu mën a mooy Yàlla, waaye xam nañ borom bu mën a jéggale. Moo tax kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñun mënuñ koo fay. Foofu la dem sax di julli, sujjóot. Jibril fa la ko fekk ne ko sa borom nee na irfa rasaka, Sal tu'ta tashfa tusfa. Mooy yëkkatil sa bopp bi rek nga laaj, Yàlla jox la, rammul, Yàlla rammuloo la. Maanaam Yàlla rammuloo na la, rammal ku la neex ramm ko. Su ko defee kon nag, bu la Yàlla mayee kilifa goo xam ne dafa laa nangoo njabootoo ak noo mën a mel, da nga ko war a sagal. Waaw, ñun nuñ mën a mel rek, yonent bi pare na pour njaboot, maanaam njabootoo ñu, ñu nekk njabootam. Su boobaa nag dañ ko war a sagal, dañ ko war a sagal. Buñ ko sagalul rek def nañ musiba ma. Moo tax ñoom ñett ñi li ñu wax ak li yonent bi wax wuutee na ñoom ñëpp. Kii in tu'adhibhum fa innahum ibaduka. Kii ne maanaam fa man tabi'ani fa innahu minni. Kii ne rabbana tmis ala amwalihim washdud ala qulubihim fala yu'minu hatta yaraw azaban alim. Kii moom taxaw rek ne ummati, ummati, ummati. Daana wax sax ne yonentu mu nekk Yàlla may na ko ñaan gu nangu gu gaaw, mu jël ñaan gu nangu googa utiliser ko ci àdduna bi, ci xeetam wa. Man nag sama ñaan gu nangu gi denc naa ko ba yawmal qiyaam, ma door koo utiliser sama xeet bi. Cey, Yàlla nañu Yàlla fayal yonentu bi. Moo tax sa mu yonentu Yàlla Iisaa di wax ne in tu'azibhum, su fekkee mbugal nga leen, fa innahum, naka ñoom, ibaaduka, say jaam lañ. Sang sañ naa mbugal jaamam. Wa in taxfir, su fekkee da ngaa jéggal, lahum, ñeel leen, fa innaka, naka yow, anta, yow laa wax, al asiisu, yaay ki not ci sa nguur, xakiimu, yaay ki xereñe. Boo bëggee firi mi gën a rafet tamit, man nga koo def taqdim ak taaxir. Man nga wax ne maanaam in tu'azibhum, su fekkee mbugal nga leen, maanaam fa innahum, naka ñoom, ibaaduka, say jaam lañ. Wa in taxfir, su fekkee da ngaa jéggal, da ngay njëkk a ñax fa in taxfir, su fekkee da ngaa jéggal, fa innaka, naka yow, anta, yow, asiisu, ku not ci sa nguur nga, xakiimu, ko xereña la. In tu'azibhum, su fekkee da nga leen a mbugal nag, fa innahum, naka ñoom, ibaaduka, say jaam lañ, nga xemale ko foofa. Kon daal boo leen mbugalee say jaam lañ, sang mën naa mbugal ab jaamam te kenn du ko wax lima, ndax yaa bind, yaa wërsëgal, yaay rey, yaay dekkil, yaay fay. Waaye nag soo leen jéggalee, defee nga sa manin, njéggal rek lañ xam ci yow. Bokk na sa tur yi Gafaar ci siixatul mubaalaxa, bokk na ci sa tur yi Gafuur, bokk na ci sa tur yi sax Gaafir yi. Andi ko ci ismu faa'il, andi ko ñaari yoon ci siixatul mubaalaxa. Donte ñaari siixatul mubaalaxa yi, Xafaar moo ëpp doole Gafuur. Qaala, sama borom ne, qaala, wax na laahu Yàlla, haada, bis bii di bis penc, di yawmal qiyaam, yawma yanfa'u, moo bis bi dana jariñ, saadiqiina, way dëgguñu, sidquhum, seen ak dëggu. Bis la boo xam ne way dëgguñi seen dëgg ga dañ leen fa jariñ, foofa lay dëgg di jariñee. Lahum, ñeexal na leen ñoom ñooñu dëggu woon, jannaatun, ay tool, tajri, dana daw, min taxtihaa, ci ronam, al anhaaru, dex yay ñeent, xaalidina ca seen ak béel, fiihaa, ci aljana ja, abadan, faw. Ñooñu dëggu woon ne radiya, gërëm na laahu Yàlla, anhum, ci ñoom, wa radu, gërëm nañ, anhu, ci Yàlla. Xam ngërmande Yàlla nag, zaalika, loolu, alfawsu, mooy texe, aziim, gu màgg ga de. Bu la neexee nga xasru ko sax ne zaalika, loolu dong, alfawsu, mooy texe, aziim, gu màgg ga. Gërëm Yàlla, Yàlla gërëm la. Lillaahi, aji nekk la ñeel Yàlla, mulku samaawaati, nguuru juróom-ñaari asamaan, wal ardi, ak nguuru juróom-ñaari suuf, li fi nekk yépp jaamam lañ, mbindeefam lañ, moomeem lañ. Wa maa fiihinna, ak lépp lu dox ci seen diggante ci ay mbindeef, lépp moo leen moom. Wa huwa, moom Yàlla, qadirun, aji xattan la, ala kulli shay'in, ci lépp lëf. Kon loolu moo daane saar wi, mooy dëggu lu xam a xam njariñ la, xam na njariñ fii ci àdduna bi. Ku dëggu dëgg mucc, waaye dëggu dana jariñ ëllëg tamit nit ñi ëllëg ci àllaaxira. Waaye da ngay déggee tamit ci mafhumu, ci mantuuqum aaya ji, mantuuq bi mafhum ma mooy ne bu ëllëgee tamit bis la boo xam ne kàcckat ya, seen kàcc ya dana leen lor. Nit ñi dëggu woon na leen yi seen dëggu ga di loree. Waaye li ñuy wax léegi rek wax ju yàqu la, naan dëgg juy tas pénc, dëgg guy tas kër, kenn du ko wax. Loolu waxi caaxaan rek la. Dëgg moom bu tasee kër dana tabax dëkk. Dëgg moom bu tasee dëkk dana tabax réew. Dëgg moom bu tasee am réew dana tabax àdduna. Dëgg moom ku ko wax rek, waxee ko na dëgg ja demee rek, da nga mucc. Dafa amoon ay agresseurs yoo xam ne téere yee koy nettali ci banu Israël, dañoo taxaw ku leen romb ñu agressé la. Benn xale nag, yaayam jox ko yóbbal, mu war a dem jàngi wuti xam-xam, dem ba ci yoon, agresseurs yi taxaw ko, bëgg koo agressé. Laaj ko ne ko: "Yow loo yor?" Ci misaal, mu ne: "Maa ngi ak 200 000." Ñu ne ko: "Lu toll ni 200 000 nit dana ko am, ñi bëgg laa agressé nga koy déclaré?" Mu ne: "Fen laa xamut, man du ma fen mukk. 200 000 laa yore daal, moom moo fi nekk." Gaa yi xool ko, ka palpe ko, seet lépp, mu tolloog 200 000 képp. Ñu ne ko: "Demal, yow sa dëgg ji moo la sowe." Kon dëgg ku ca nekk maanaam da nga mucc. Maanaam buur bële, tabaarakallaahu, Xajjaaj, nga xam ne lim rey ci ay jullit kenn xamut lim toll.
Dafa mos di def discours bu doon léegi nga ne meeting, di meeting, di meeting ba waxtu julli wa jot. Benn borom xam-xam bu ragal Yàlla ne ko: "Buur bi, waxtu julli wi jot na te waxtu wi du la xaar. Dangaa war a dagg sa meeting bii nga julli." Xam nga nag loolu bu ko waxee, kooka waxal na ko buur yu bari. Te fii bari na ñoo xam ne bu ñuy meeting duñ ko dagg, buñ commencé jël ay audience duñ ko dagg, suñ commencé nekk ci yu kenn xamut, seen réunion yooyu nga xam ne lu ci bari ci réeroo rek lay mujj, maanaam duñ ko dagg. Ba mu ko waxee nag, buur bi rëy, nekk kilifa gu day ni man, nga may wax dëgg ji, dama lay tëj kaso ba ray la. Ñu tëj ko ca kaso ga nag, buur bi ne waaw, dañ ko war a rey. Nitam ñu ne ko dafa dof. Xam nga ne kii bu nekkoon nit du la wax lii, dof la de. Keroog bañ ko waree àtte nag, mu taxaw ci kanam siis bi, ñu ne ko li gaa yi wane, indi nañ fi ay ordonnance yoo xam ne dafay wane ne yow sa ànduloog sa xel, yembuloo, da ngaa dof. Mu ne man du ma weddi xéewal ak Yàlla. Yàlla may ma xel mu ñor, may ma yaram wu wér, ma taxaw naan damaa dof, su ma ko waxee fen naa, te ku wér laa, dara daluma, sama nit ñi waxee dara daluma. Keroog la ko gaa yi nag gañe nga procès bi, demal. Lu ko ko may dëggu. Kon dëggu lu am solo la. Ku dëggu mucc. Dëggu rek ku ko def mucc. Waaye xam nga tey boo fi dëggu ni ngay sonnee ci suñ dund bi sax day sonn. Tey boo fi nekkee ku jubadi, dëgguwuloo, ku la woo téléphone nga xool, xoolal ma numéro bi kan la bala nga koo jël. Foo toll yaa ngi sensé ay numéro, wala nga yore maanaam lu man ñetti numéro. Xam na heure yoo xam ne bii ngay taal, xam na heure yoo xam ne bële ngay taal. Xam nga loolu tax bëri na fi ñu may déglu ñoo xam ne tey am na numéro yoo xam ne am na heure boo xam ne boo leen jot, boo leen ci waxee doo leen jot mukk. Heure bu ne ak bi war a tàkk. Léegi-léeg nga fay lu yàgg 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 yàgg, ay fani fan door a maanaam door a taalaat. Bu ñu la laajee nga ne dama sama téléphone bee réeroo nag, nangam ak nangam. Da ngay sonn tamit. Ku ñëw sa kër di la seet, da nga laaj na ko demal seetal ma ko, koo kan la, laajal ma ko la muy dox, laajal ma ko nangam ak nangam. Yooyu yëpp dafay métti. Bu ko defee tamit moo tax daal boo xasee dëggu xëti, li àdduna bi yaatu yaatu day mujj xat ak yow. Da nga bëri ay sens interdit, dafa fekk benn feu rouge tàkkut. Ànd ak ni ba si kanam ne hee, mënumaa jaar fii de, nañ teggi. Ànd ak ma ci gasa nga mën naa man damay teggi waat. Loolu lépp dafay métti. Boo fi nekkee ku dëggu di luubal marchandise yi jàmbur yi, tabaski bi jot nga dem seen dëkk, dootoo ñib seeti. Bala ngaa ñib si Yàlla xam, bala ngaa taal sa téléphone bi Yàlla xam, nga ñëw tamit tabaski bi dox na. Waaye te maanaam li nga luubal kañ nga koy mën a defaraat? Moo tax toujours ma koy wax ne Yàlla lim ñu ci bëri seen problème yi fu muy feeñee rek mooy événement bu xewee. Dañuy foog ne événement bi du passé. La nga amoon lépp nga bëgg ko caa jóor, bu passé nga commencé at à zéro. Moo tax may wax toujours ne l'islam tabaski la ñu sant, waaye taxut, waaye santuñu të bis bi. Ku bëgg a të bis bi rek am problème. Saa yoo tëxee bis bi, 65 jours yi nekk ci at mi yëpp dafay mujj nekk sa kanam tëla. Comme ñu ne at mi yëpp 365 jours la, boo ci tëxee benn bis, ñu maanaam looy tëxaat, kon da ngay mujj maanaam 300 bis yaag 54 yëpp dafay mujj tëla. Kon nag nañuy xem ci tabaski rek te bañ a të bis bi. Yooyu yëpp coono lay doon. Kon nag mi ngi mel ni saar wi foofu la saar wi daanoo. Yaakaar naa li des ci waxtu wi du war a bëri. Su ko defee kon nag saar wi daanoo na foofu. Su ko defee bu subaa bu ñu fi Yàlla indee ci kartanam, ñu dugg ak yéen nag ci saar wu ñu tuddee saarul An'am. Yàlla négligé wut dara. Gis nga juri kër yi sax Yàlla tuddee na leen saar. An'am mooy firi juri kër yi: xar ak bëy ak nag ak gëléem. Comme niñ saar wi ñu génn mu tuddee ko Maayida, taabul. Kon léeg-léeg da ngay dégg ci saar yi, ci téeréeb Yàlla bi, ay saar yoo xam ne dañ leen di tuddee xayawaan, muy animaux yi, muy an'am. Mu dem tamit am loo xam ne da koy tuddee jamaat, mooy lu amul roox, amul bakkan. Yaa ngi jàng ci Alquran suratul Hadid, weñ. Yaa ngi jàng léegi suratul Maida, loolu ay jamaat la. Waaye tamit da nga fekk ci Alquran dana jël tuddee tamit ci saar yi nabaat, mooy gàncax, lu mel ni zaytun wa tiini, suratu tiin, wa zaytuuni wa tuuri sinin, loolu maanaam ay gàncax la. Waaye tamit da nga fekk ci saar yi Yàlla tuddee ci ay nit ñoo xam ne dañoo marqué seen jamono. Ku mel ni sa Ibrahim, ku mel ni Yusufa, ku ak demeet, ñooñu dañoo marqué seen jamono, nekk nit ñu baax. Loolu nag liñ ciy war a jàngee mooy suñu rii yi ñu war a tuddee tey ak mbedd yeeg boulevard yi, dañ ko war a tuddee nit koo xam ne dafa marqué jamonoom ba nit ñi mën a roy ci moom. Moo tax gis nga saar yi yu ci bëri saxaaba yee ko tudd. Am na ci saar yoo xam ne nag ci Yàlla la baxee koo ñëw, mais yi ci gën a bëri nag saxaaba yi ci boppam ñoo créé tur yi. Waaye doo ci fekk mukk ñu tuddee ci ku mérité wu tur ya. Moo tax kon nag boulevard yeeg mbedd yeeg Yooyu yëpp dañoo war a seet ay kilifay diine yu baax yu ñëpp mën a roy, ñu tuddee leen loola. Su boobaa dafay nekk luy jeexital lu fi des. Kon Yàlla lu ne jàngale na ko, amul dara lu bàyyi. Xam naa bëgguma dal ci saar yi, bu ñu ko dalee du jeex, te xam naa waxtu wi mi ngi bëgg a sori. Bu ñu fi Yàlla indiwaatee suba ci waxtu wi nag, ñu ñëw ak yéen ci Suratul An'am. Saar la nag bu bëree bëri ngëneel, bëgg naa ñëpp déglu ko. Saar la wu bëree bëree bëri bëri ngëneel. Saar woo li nekk ci ngëneel sax ci saar wi, Suratul An'am, ku ko xamoon foo toll rek, boo defee sa waqaf sax, bu paree da nga ko jàng, mook Suratul Kahfi ak Suratul Yaasin. Yooyu ñu ñoom kéemaan lañ so, rawatina saar wi nag ci Suratul An'am. Xam naa boo ma toppee suba dinaa la ci wax ci ngëneelam yi lu bëree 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 bëri. Su ko defee rek, yéene ko sama bopp man koo jëriñoo, yéene ko tamit mboolem jullit ñi may déglu man koo jëriñoo, insha Allahu, suba ci waxtu wi. Wa axiru daxwaana alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.